Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñu ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal lu bëree bëri, di wax saa su ne rek mbégte ak bànneex la ñuy am jàkkaarloog yéen rek si seen émission Seetu bi, ni ñu baaxoo di ko defee rek mardi bu jot. Di nuyu mbokki xarit yi, waaye di nuyu nag kilifa aada yi ak kilifa diine yi, di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal, di ñaan nag Yàlla wàcce fi jàmm. Ñi nga xamante ne tamit ndox mi dalee na sonal, Yàlla saafara aajo yi, ndaxte moom rek moo ci mën dara, amul kenn ku ci mën dara ku dul suñu Borom. Waaye nag bànneex ak nakar ñooy ànd saa su ne. Mu am koo xam ne nag dafa bokkoon ci ñun, ndaxte bu ñu génnee ci télé bi ñu yànj, dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, te loolu tiis boobu dal nu ñun ñëpp, rawatina nag ki nga xamante ne moom moo ñu boole woon ak moom, muy Bijou Ndiaye, ki nga xamante ne rek moom mooy Ndeela, moo ko doon defaral boppam. Ñun ñëpp moo ñu doon defaral suñu bopp yi ci QG yi. Yàlla nag def li gën, kon dañuy ñaan suñu Borom, yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Kooku nga xamante ne rek moom mooy Ndeela, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, waaye suuf oyof ci kawam, yàlla na rëccu li mu doon yàggee àdduna. Waaye di ko jaale Bijou Ndiaye, di wax ko rek naqar boobu ñun ñëpp ñu ngi koy bokk, parce que Ndeela baaxoon na ci ñun, da doon déplacé wu ñëw ba ci kër gi defaral ñu suñu bopp. Àdduna nag nii la, demal maa ngi ñëw la rek, naqar ak bànneex ñooy ànd. Kon ba tax ne rek saa su ne rek mbégte ak bànneex laay am. Ñoom ñoo ko tuddee noonu nag, mu nekk tur bu neex nag, ñetti doomu Penda Naar yi. Ma jàkkaarloo koo xam ne daa xees, keneen ki daal di noir, ah fii rek daal di neex, seetu bi daal di toj. Waaye tey ci kan laay njëkkee? Xaaral ma de nag, nan la ñuy waxee sax nii nii nii? Ji fii jaafa fële. Jëf la ñuy wax.
Waa, ji fii jaafa jëf, jëfal rek.
Ma jëf.
Foofa la.
Kon Jaw Fara ma jaw koor, mi salminiima. Aɗa selli?
Mawɗum, alhamdulillah.
E hannde kam ko a yontama de, Mado.
Ay waay, an ɓuri kam yontade, anndi debbo jontaɗo, machallah.
Machallah, Mado amen. Machallah.
Jarama, mi weltima. Ko noonu mi salmini Haalpulaar en fof, onon fof inde mon en yettode mon. Mi jeehi ha Podor, tout le temps mi haala ɗum, toon jeeyami. Donc mi yahat ha Coofi, mi salmini gorguenam no fewi, konko ko woni Aminata Diaw, joom Coofi, ɗum vraiment mi salminimi no fewi. E famille gonɗi toon, holtoon e Suyma, babam tonton Bassirou Sy Kadio et toute la famille, ñoom Racine Sy, maa ngi leen di nuyu. Waaye boo duggee Podor tamit war nga nuyu ki nga xamante ne moom moo ñu jiite, di la grande royale, di doon référence ci ñun nag, moom moo di gaynde fi nga xamante ne moom moo di Fouta, rawatina Podor, muy Aïssata Tall Sall, debbo jontaɗo, et toute la famille Tall. Maa ngi leen di ziar, di leen di jox bu baax li nga xamante ne moom moo di seen wàccuwaay. Besel, maa ngi lay nuyu, waaye dërëm yaay, sama doomu.
Non, tey damay bàyyi nga dugal dërëm. Tey dama bëgg nga dugalal ma dërëm. Tey loolu laa bëgg. Ayca.
Waaw, Besel, donc mu nuyu rek mbokku téléspectateurs yi rapidement. Et puis topp rek ci sa tànk noonu ni nga ko waxee rek, donc di masaw képp koo xamante ne dafa jege woon Ndella, ndax askan gépp ñoom yëg nañ ko. Gis naa ne bu baax sunu yaay yi nga xamante ne c'est des grandes dames, ñoom itam ñi ngi dugal li nga xamante ne moom moo di ay jaal di ko ko def. Dégg naa aussi Aïssata mi nekk ak ñun, nga xamante ne mi ngi nekkee côté production, moom itam waajur bu jigéen dafa wàcc liggéey. Ñi ngi koy masaw bu baax a baax, di masaw képp koo xamante ne dafa ànd ak tiis, comme ni nga ko waxee, tiis ak bànneex moo am. Fi mu ne nii nag waxtu bànneex lay doon, comme ci sama gàtt làmmiñ ni ma ko mën a waxee rek, seetu bi ak ñetti doomu Penda Naar yi. Kon nag ginnaaw bi ma toppee nag ndigalu ki nga xamante ne moom moo di Besel Baas, kon nag dërëm yaay Guèye Ndioro, sama doom ndey, maa ngi lay dal ak jàmm ci seetu bi.
Jërëjëf Jaw Fara ma jaw xoor, am mbégte kontaan rek jàkkaarloog yéen ni ma ko daan defee chaque talaata. Di wax ne nag yéen seen mbégte mooy suñu kontaan ñun ñëpp, ndax xam nga nit bu la fangawee bokk ak yow plateau day gën a neex. Te tubaarkàlla macha Allah, borom xol yi rafet rek la Yàlla boole. Yàlla na leen Yàlla fal cat. Mooy nuyu Sénégal gépp, di leen nuyu Sénégal, di nuyu fans yi, rawatina suñu yaay yi nga xam ne dañuy toog ci kër yor kursi di ñu ñaanal te xamuñu leen. Di nuyu kilifa aada, kilifa diina, rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi. Di leen wax ne ñu ngi leen di massaw, yàlla na Yàlla teggi ñi tiis woowu ba ñu nattu la, ba ñu dellu ci seeni activité. Dugg nag ci hôpital yi tamit, ndax fi mu ne nii wax dëgg Yàlla nawet bi bari na ay kilinkarang. Te loolu yëpp Yàlla moo ñu ko teg, nanu ko nangu. Buñ ko nangoo mu teg ko mu sedd guy. Di wax ni képp koo xamante ne yaram wi dafa nege nege, yàlla na la Yàlla defal jàmm ba nga dellu ci say activité. Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di sàkku ci ñoom jàmm, di wax ni nii nag la ñuy ibbee chaque altine, talaata, ndax tàmm altine bi rek bëgg sama altine bi. Waaye nag chaque talaata, altine ak talaata yëpp benn la. Di wax ni maa ngi nuyu Sénégal yëpp, rawatina fans yi, rawatina ki nga xamante ni mooy Fama, xale bu ndaw la. Fama Touré Diawara, di ko wax ne joyeux anniversaire, xale bu ndaw la, bëgg ma, maamam bëgg ma, famille bëgg ma, rawatina Daaro. Maa ngi ñëw ci yéen di leen nuyu bu baax, wax di leen wax ne anniversaire bi tey man fii laa koy fête, démb yéen la woon, tey la.
Mais dërëm ngala moom putt na.
Mais loolu laa bëggoon wax ma doon da nga kii sama lañ sañ. Ah, xaw ma nuñ koy waxee si wolof.
Lay la laa ay fo.
Mais dërëm tey moom Non, tey tey dërëm na ngaa tàq.
Dama tàkk nii.
Torop.
Non, damaa bëgg caat bëgg ak ku mu dendal rek.
Lii rek.
Damaa bëgg caat bëgg ak ku mu dendal.
Mais nag temps yi moom dëgg dëgg nag, xam nga sax am na nu may waxee tem ñu foog ne damaa far, waaye nag faruma, dëgg rek a neex suñu borom. Ku ñu xool nag dëgg yàlla di nga xam ne professionnel moo fi jaax ci coiffure bi, ci kanam gi.
Wallaay dëgg la.
Ah.
Wallaay dëgg la.
Man moom temps yi am na ñoo xam ne sax dañ ma menacé, nee nañ ma boo fi duggatee bu njëkk ba comme ni nga doon duggee si kër gi doo génn si télé bi.
Ginnaaw bi ñu indee baar bi, tey kan nañu indi ti nu mu tuddati ki ñu doon wax sànq?
Waaw.
Borom karaw bu rose bi rek ki ma la tuddee sànq.
Kii nu mu tuddati sa
Nicki Minaj.
Nicki Minaj tey a toog.
Ay dërëm.
Nicki Minaj baas.
Mbaru.
Ak Whitney Houston Gueye.
Waaw.
Jeex na lii kon.
Iyo iyo, dégg noonu koy waye yow wax ma. Damaa bëgg rek jeeg ji doon nelaw yeewu.
Xaaral ma nuyu Xaaral ma nuyu sénégalais yi.
Noonu la ñu wax.
Xam nga
Mbaɗi mandinkola nal ko mboyla mbal kontonna fogole séeréer nu yonga jam safuma sumay bo tarde a tuuti jintikina papier créole.
Bala fi woyal.
Fu waay mënta nekk rek ci àdduna bi, miroir du Sénégal la ñu wax. Yéen ñëpp da ngeen di gis seen bopp ci seetu bi, ndaxte loolu la ñu sant. Kon nag loolu la ñuy jëfee tamit, bëggal leen, ànd ak yéen, waaye jox leen tamit li nga xamante ne rek moom mooy ay njogonal. Xaalis baa ngi nii nag si suñu kanam. Ki may réaliser nag tey dama koy doser. Waaw, tey dafa am fu ma ko poñe fu dëgër. Waaw, moom xam na, man xam naa, moo tax daal bàyyi ma poñe ko foofu rek. Kon bu ko defee rek dañuy ànd ak Mia mu may ñu benn clip rek, ñu daal di dellu siwaat, daal di waxtaan, xool lu ñuy wax. Xam nga rek tamit nag nawet gi lañ ne, ay kaldu yooyu yëpp dina neex, ah, wala ay paccal yo, ah.
Waaw, man ay paccal kaani toj li moom.
Waaw.
Ràcc xëcc mu delluwaat.
Waaw.
Waaw, kooku taamu nañ ko ci nawet.
Kon moo tax na xoola may naa leen clip, namoon naa leen.
Jeex na tàkk.
Jeex na, acca dañ ko defee.
Xam nga ku leen téye satala li sama yaay de moo màggatee maama toog, xaw ma ku téye satala gi.
Ndeysaan.
Mais ëpp na.
Mais li ngay fecc amul fenn dërëm. Macha Allah.
Non, dama bëgg réew mi kontaan.
Da nga mën fecc ànd ak charme. Xam nga tamit fecc bu ànd ak charme dafay daal di rafet lool. Moo tax nag man il faut bii moom faaw ma mun ko bii.
Da koy mën daal.
Waaw.
Mais mën nga, parce que Mado moom léegi moom jox naa ko
Man léegi damaa mokk, damay joxe ay cours.
Parce que
Mais kañ laa gisoo xoola, mais ni ngeen koy defee mu ànd ak fii.
Da ngay kii.
Da ngay dëgëral loxo bi wala da nga koy oyof?
Après naan ko nii.
Moom ful la.
Di ko dëbb noonu, da nga koy def nii ak doole, xëcc ko rek naan.
Mel ni kuy mooñ cere mbaa njoor ni.
Doo ko mooñ, mais ak feeling.
Voilà.
Ngay bàyyi, mais yow da nga mel ni karatéka bu ñu karaté benn jàpp sukki.
Yow tamit kii ngay laaj, xam nga ni maami karatéka la yor.
Ngay bàyyi muy dem ndànk, parce que fekk tamit kenn du ko forcé.
Dëgg la.
Dama ko munul. Mais boo munul fecc rek, xam nga moom ni nga ko sentir rek nga koy feccee.
Nga fii la nga karaté, man Pape Sène sax la may fàttali, Pape Sène sama sansay moom bu nee nii da nga naan jàkk sukk bu ñu préparé.
Dégg li Jet Li ak Jackie Chan.
Mais heureusement moom mi ngi li nga ñëw dina ñëw, parce que li ma gis léegi bu mujjee bi jàll na.
Jàll na tuuti.
Nii dem def mu daal di ndax Sénégal dañu bëgg ñu kontaan, seet Sénégal la ñu wax.
Dëgg la.
Te lépp lu ñu xool ci ñun rek dinañ ko gis ci ñoom ñi nekk seen biir kër. Te di ñu bëggee ndax happiness la ñuy dund fii. Non stress, parce que dëkk bi bari na stress.
Dëgg la.
Xaalis amul. Feebar bari na. Waaye ñu ngi ñaan rek, tàllal suñu loxoy, ñaan yàlla mi nga xamante ne moo wàcce mbas mi, mu teggil ñu ko ba ñu delluwaat ci suñu bégee, delluwaat ci lépp loo xamante ne rek day naatal xol. Dinañ ci def lu ñu mën. Parce que ñun wax dëgg yàlla li ñuy dund rek la ñuy dund, mais ñun ñoo leen war a dindil li ñuy dund comme nañu yàlla.
Loolu moom dëgg la, te yaakaar naa ne jàmm bi tamit suñu borom moom lu mu def rek dafa fekk na looloo nekk li gën. Dañ koy sante rek, dolli sant, ndaxte tamit saa yu xëyee neex war ngaa taxawaat nag, xoolaat sa bopp, nga tiit, nga xam ne nag àdduna du noonu. Des fois il faut que sax nga am ay difficulté pour nga mën a relever wu, mun a xam tamit fan ngay gën a sampaat sa tànk mu gën a dëgër. Kon nag namoon naa leen, man maa leen namoon, man dama leen namoon, même su fekkee ne gis naa leen sànq ñoo nekkoon toute la journée, Mado.
Dëgg la.
Namoon naa leen, sa bulo bu baax, Mado.
Merci beaucoup, man maa la gën a nam. Kii nag Leuzema rek, suñu benn rakk boo xamante ne Leuzema Couture moom, comme ni ma koy waxee, bu sàjjee rek ñu xam ne sàjj na. Je ne suis pas la première que mu habillé, bare na, waaye li ñu naan nit booy def dara da nga ci def recherche, di gëstu ba pare boole li nga xamante ne moom moo di yëfi européen, allié ko ak li nga xamante ne moom moo di sunu culture, ndax ko xam Sénégal, yére olof fii la fekk baax. Et je pense que bu ko nit ki soppee à la mise, macha Allah, day génn bu baax. Kooku moom mooy force Sénégal. Moo tax gis nga sénégalais yi war nañ leen encourager bu baax a baax. Gis nga liñ naan dañuy roy dàq, waaye suñu xasee ba jàpp dara, ñoom ñi nga xamante ne sax ñoo ko créé ci bitim réew, bu ko xale sénégalais yi defaree, ci ngay xamee ni dëgg-dëgg y a des jeunes sénégalais qui sont pétris de talent. Xoola fi mu ne nii, ñi ngi wax waxi taw bi, ñi ngi wax waxi problème yi nga xamante ne moom moo di problème d'égout yi, waaye bu yàggu rek maa ngi gis un jeune sénégalais. Xam nga bu njëkk bi dañ doon def weñ yi, weñ yi moo nekkoon bouchon wu rigole yi, gars yi di ko sàcc, di ko këf, buñ ko jëlee dem di ko yóbbu di ko jaayaat, di ko ay 100 francs leneen. Mais yaa ngi gis.
Un jeune sénégalais di xale bu ndaw changé ko def ko caoutchouc à un tel point dina mën a jàppale waa ONAS, dina mën a jàppale nit yi nga xamante ne dañu am ay problème de maanaam taw bi nga xamante ne day taataa. Donc vraiment sénégalais yi gàcce ngalaama, parce que xale yi ñi ngi def ay robot, ñi ngi créer ay mbir, rawatina nag bu ñu nekkee ci ñaw bi.
Non, ay génie la ñu am, bari nañu.
très
Waaw, voilà, macha Allah moom vraiment Sénégal moom comme li may wax rek, dañu am suñuy donc suñuy nan lañ koy wax, suñuy valeur moom am nañ ko. Mais en fait xam nga des fois da ngay roy dara sax ba dàq ki nga xamante ne kooku moom moo ko créé. Ñun don boobu Yàlla daf ñu ko may te ba pare macha Allah sénégalais yi dañu intelligent ba mu ëpp am xel. Sénégalais sax bi nga xamante ne dafay dawal fas, des fois boo ko dégloo mu wax ak yow sax da ngay naan non, loolu mënul nekk. Loolu ñun Yàlla daf ñu ko baaxee. Ba pare ku nekk aussi da ngay jéem a créer dara. Da ngay xool petite tête yi, xoolal ni ko ñoom Mado di créer. Da ngay gis loolu ci karaw tubaab yi lañ ko doon teg, mais nit ki dala koy tegal mu posé ko ba mu mel ni comme si que yow loolu si sa bopp lañ ko, sa karaw moo mel noonu. Kon loolu dañ koy sante Yàlla bu lu bëree bëri. Xëy na peut-être que amuñu moyens yi. Loolu tamit waaw, loolu mooy suñu nattu. Yàlla nag mënta may lépp, mënu la may xel bi ba pare tamit jox la moyens yi nga xamante ne, mais xel mi am nañ ko. Kon nag petit à petit rek incha Allah je pense que lépp dina baax. Waaw, mu ngi noonu.
Fait son nid.
L'oiseau.
Sama waa ji toj nga fi.
Ay man barke Seydina Muhammad.
Nga ne petit à petit.
L'oiseau fait ça.
Son nid.
Su déedéet du son. Gis nga damaa aay man, gis nga yow Mado xam nga
kii dama bëgg bu ñuy def émission maanaam boo yoree écouteur nañu joxaale beneen kii Mia moo koy mun di arrêté ndax léeg-léeg day màbb déraper Mia xëccaat ko naan ko kaay.
Parce que Mia xam na ne man xorom ci cin laa mënumaa ñàkk maay poobar.
Loolu moom dëgg la.
Soos bu ma amul du saf. Lii la Yàlla dogal. Lii la Yàlla dogal te xale yi macha Allah yal na leen Yàlla lafal cat. Ku ci mel ni Babacar Ndiaye, Miroir Couture, Ahmed Tidiane borom añam si wal xale yooyu ñu ngi créé lu tot ci banlieue bi. Ndax robe bi ma sol Babacar Miroir Couture moo ko def. Comme xam nga ni suñuy wax ci ñoom, li may wax rek ndox du bàyyi yoonam.
Dëgg la.
Man nag maa ngi gërëm waa Colobane marché Fouga Ndiaye ba parce que sama jean bi foofu laa ko jënd.
Yow bàyyi ñu ñun xam nañ fi ngay duggee.
Billaahi Mia
arrêté.
Voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di waa marché ba marché Colobane. Ah, ñiy jaay jean, ñiy jaay chemise yi, man moom foofu laay solo, dama bëgg loolu. Ah donc maa ngi leen di nuyu lu bëri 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 sama xarit yi fa nekk ñëpp nag. Ah kon nag di nuyu tamit nag Thierno Sama Samu Rabbi, ñu koy ñaanal gudd fan wér ak wérle. Saa su ne mu ngi toog di ñaanal askan wi, waaye di ñaanal tamit nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Matam, parce que vraiment dafa nekk nit koo xam ne nit ku oyof, nit koo xam ne boo demee moom mooy séddale jox ay taalibeem ñu lekk. Kon ñu ngi koy ñaanal Thierno Sama Samu Rabbi gudd fan wér ak wérle. Ñu ngi leen di jaajëfal képp fu waay mënta nekk, ñu ngi leen di ñaanal. Kon nag mun ngeen woote, am na ku nekk ci ligne bi, dërëm waxal ma ko. Allo.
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 Allo oui.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maa ngi nii rek, ça va soxna si, noo tudd ak foo?
Alhamdulilah, maa ngi nii kontaan ci émission bi rek.
Jërëjëf, foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee cité Cyprès 1.
Noo tudd?
Ndeye Seye.
Ndeye Seye, waa kay Ndeye Seye, kontaan naa. Lu fa neex heure bi?
Ah.
Heure bi fi nga nekk lan moo fa neex?
Xanaa toog waxtaan nii rek teg suñu ataaya.
Di ñu seetaan daal ngay bëgg.
Waaw.
Seetaan yow Mado ak
Dërëm yaay.
Bu ñu feccee nga bëgg mbaa des fois bu ñu feccee yow tamit di nga fecc fecc bii nii nii.
Ci laa nekk di fecc man ak sama benn cousine nii.
Ni mu tudd?
Bii nag est-ce que xam ngeen bii dafa nuroo ak bati bisaab bu joolaay de bu joolaay de bati bisaab. Ah.
Waaw gaa neex na
Loo ci yëngal daal.
Ah neex na.
Waaw.
Non, maa ngi jàng de, peut-être bu si kanamee dinaa gën a mokkal fecc mi.
Di nga mokkal incha Allah.
Incha Allah. Léegi xam nga nan la ñuy def?
Aha.
Man kii ma xool ñaata laa ko war a may rek Mado.
Tubaarkàlla.
Ma chérie.
Ah comme que moo njëkk a dugg kay.
Moom moo njëkk a dugg. Yow élève nga, da ngay jàng wala?
Non, jànguma de, duma élève.
Yow daal da ngay toog ci kër gi rek heure jënd ataaya nga ràcc ba di nga participer.
Am na jëkkër?
Ak nekk ci waañ bi waaw.
Am nga jëkkër?
Ah yaa ngi nekk ci waañ bi.
Waaw.
Waaw, kon defe naa yow dañ lay tuuf rek benn loxo ba ñaar.
Est-ce que am na jëkkër? Am na jëkkër? Am nga jëkkër wala célibataire?
Ah nee na madame Diop Diop a jubba.
Ah madame Diop yow dañ lay defaral
Mais yow est-ce que am nga taggu sa jëkkër ma chérie?
Ah waaw.
Diobé nii noo koy waxee?
Soo ko amul rek ñu paas la ko fii. Amoo ko?
Am naa taggam kay.
Ah taggal.
Waxal.
Taggal ñu dégg ba boobaa ma may la enveloppe bi 25 000.
Waxal.
Fatima ak Albura, bàyyi Soxna ak bàyyi Seydina Muhammad.
Ah, salala. Xoolal, may nañ la 25 000 yi.
Xanaa xam nga.
Waaw, bul coupé.
Waaye ma jóg bàcco mi ci taar bi loolu Dinaa maa ko ci yokk.
coupé. Waa kay, yow xaaral ma ñëw. Mado, taggal ma sa juróom-ñaari maam, ma xool yow ndax mën nga tagg. Ya yaa doon wax taggaate rek.
Besel, taggal say maam ba pare.
Non, déedéet.
Man, mais loolu dëgg la tamit, il faut ñu bàyyi ci xel, mais damay jaxase. Man damay jël bu sama papa, jël bu sama yaay, yëpp jaxase.
Noonu la, noonu la.
Léegi taggal ma si sa côté yaay, sa juróom-ñaari maam yi rek.
Ma tibb, waaw. Waaw, Guèye Ndioro Basi Bàcc Tegg Balla ak Maram Balla. Nga xamante ne Fat Sow Félix say maamam.
Benn.
Mooy sama maam.
Ah déet, waxoo fi tur de, mooy sama maam rek.
Ma Fat Sow Félix.
Waaw.
Fat Sow Félix moom ca Ndar boo ko waxee rek ñëpp xam nañu.
Waaw.
Après Fat Sow Félix, am na maam Rose. Après maam Rose, am na maam Kumba.
Sa yaay ngi lay ree.
Wallaahi, am na Faatu. Tur yu baax yi daal mi ngi, ñi ngi foofu, ñi ngi foofu daal.
Déggal.
Waaw, Guèye Ndioro daal.
Xam naa ne heure bi sama yaay ji mu ngi naan waa kay Besel, jërëjëf.
Am na Mara. Am na Mara.
Yaa ngi fàttali.
Am na maam Mara. Oh, am na maam Mara.
Yow moom na nga koy mën sa juróom-ñaari maam sa côté yaay.
Yaay laa, sama yaay mooy sama baay, man bete bete laa.
Eh waay.
Sama yaay mooy sama baay, sama papa, sama yaay papa la ci sama papa, papa la ci sama yaay. Ku woy sama yaay woy sama papa. Man maay juróom, maay borom 33 maami dammel yi.
Dëgg la.
Lii laa wax. Naa ko Saadi Ngoone sunu la ñuy woowee sama maam. Marema Ndiaye la ñuy woowee sama maam. Mati Demba Gorsa la ñuy woowee sama maam.
Macha Allah.
Boussa Mbay Gorsa la ñuy woowee sama maam. Cey, man la sama maam maye woon dara deretu yaaram. Man la sama maam maye lu kenn mayut kenn. Moo tax fu ma nekkit coow li danaan dan, ndax sama maama dem ba ca marché ba mu rey boppam.
Déggal li.
Waaw.
Ca marché ba.
Lii la def.
Maa tax li tax nga bëgg a marché.
Moo tax coow li bari.
Waaw, baax ak bëgg.
Man bu ma coowee coow li day bari, su ma coowul
coow li
day bari. Yow yaay borom coow li. Waaw, loolu
dëgg.
Muy moom. Marema ak ndaak ak kura kese la.
Macha Allah.
Mais lii dafa am solo, Mado, parce que lii dafa bokk si ñun suñu culture. Nit da nga war a xam sa bopp, xam fan nga cosaanoo, xam ñi la jur, xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo la meññ, fi nga sa askanoo, parce que des fois di nga bëgg a def dara, mu nekk loo xam ne naka sudul noonu la. Mais voilà, do boo xalaatee fi nga bokk, ñu taggal la say maam, da ngay daal di reculer waat, xool ne ah, man maay Bokk.
Askan bi ma bokk.
Kon lii waruma koo def. Kon loolu tamit yaakaar naa ne lu am solo la. Des fois nag dañuy naan loolu daf ñuy tardeel, mais duñu tardeel, parce que war nañu jàngal.
Déedéet, du lim maam, moom dafa bëri maam, parce que ma nga ca njaago yi, ma nga ca soose yi, ma nga ca saraxule, yow fépp nga bokk. Déedéet, mënu koo lim.
Aïdara Chérif moom xam naa ne ma nga Ma ne Aïdara Chérif moom xam naa ni ma nga fa.
Mënu koo lim parce que moom. Waa, defal ndànk.
Moom moo tax taar bi nii moom Aïdara Chérif.
Aïdara Karara. Waaye defal ndànk.
Xam nga lan
nit boo xamul fu nga juddoo, xamoo yaay kan, doo mën a xam yaay.
Dëgg la.
Ndax fu ñu nii jamono ji dañoo xewil yu bari. Te li fi maam yi ba woon, ku ko fi ba gis lu maam yi gisut.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Ci la maam ya ba woon, xale bu ko ci bawut gis lu maam yi gisut.
Mais xam nga ma dafa am benn remarque bu ma def, xaw ma ndax xam yéen def ngeen remarque boobu. Xam nga bu njëkk ba nit ñi dañu doon bëgg di jur doom yu bari. Tubaab yi ñoom dañ doon naan benn. Mais est-ce que gis ngeen léegi contraire bi la? Léegi tubaab yi ñoo gën a bëgg a jur doom yu bari. Ñun léegi africains yi ñun ñu bëgg a jël ay benn ak ñaar. Waaw. Est-ce que seetlu ngeen loolu? Kon ça veut dire que ñoom dem nañu ba xam ne ñun ni ñuy dundee loolu moo baax, am ay doomu baay, bari bàjjen, waa yokk askan. Mais ñoom ñoo nekk léegi, ñun nag dañu commencé sama genre gi Waaw, benn rek
noonu. Roy dàq rek. lañuy am. Mado waxoon rek moo ñëwaat, roy dañ, ñun dañuy roy ba dàq.
Malheureusement.
Dañuy roy ba dàq. Bu njëkk kër goo dugg, mère boo dugg am na 12 doom, 6 doom. Léegi sama genre gi ku ci am benn dootoo ñaare. Xam nga système booy def ba dootoo.
Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaye nag dund bee metti nag. La woon du léegi. Xale boo fi taagal laa ko daqaar du ko lekk.
Dëgg la.
Waaw.
Xale yi dañu judd bare bugguma.
laax bu ñu togg.
Waaw,
ak ay mbaxal mbaxal gerte Du ko lekk.
bugguma lii, bugguma lii, te bu njëkk ñun amul woon.
Yaay hamburger, yaay kii, yaay nag il faut Papa ak yaay daal di limiter seeni mbir, lu ko may pizza duñ ko lekk de.
Waaw, ak pizza.
Mbaxal bu njëkk ñun dañuy lekk mbaxal, cere mbuum. Ah, parce que bu ñu ci sa papa bu joxee 1000 francs, yaay ji dina ci togg añ, togg ci reer.
Léeg-léeg ñu jëloon def ci
Waaw, waa nga lekk ko effectivement.
Jamono moo changé. Te jamono moo changé, parce que bu njëkk 1000 francs lañ ñuy joxe dépense, nga togg ci añ, togg ci reer. Léegi joxeel 1000 francs ndax ndékki dina ko mën.
Ah déedéet.
Waaw, mais
Kër dëgg boo calculer sax, même bu fekkee dara new fa, 2000 doyu ko ci toute une journée.
Du doy.
Journée, non.
Pour añ ak reer.
Déjà ndekki dafa cher.
Ndax ndekki rek yaa ngi dépassé 1000.
Ndekki kese kese 1000, voilà, waxatuma la Ba pare jën moo gën a cher, kilo yàpp tamit ñëw, ba pare nawet bi bu ñëwee légumes yi yokku.
Dara newu fa.
Man keroog yónnee naa Fatou mu wax ma kilo carotte, ma ne ko Fatou du dëgg.
Bu njëkk fonde dañ koy ndekkee.
Lii de am. Dëgg la.
Léegi xëyal rek jël sa doom yow Mado jox ko fonde. Foofa la koy taajal naan la maman pain.
Je ne veux pas.
Wala kii beneen bi pain raisin. Waaw, léegi yow bu njëkk say ay lekkul te pain raisin.
Wala croissant.
Yow nga bëgg a dundee pain raisin. Waaw, boo limité wul sam njur réew mi wàcc.
Man daal, man moom, man xam naa ne lenn moom bëgg naa ko sama àdduna, te loolu ñëpp ñi ma xam xam nañu loolu. Gis nga ceeb bu fanaan, boo ko tàngalee ba mu xooñ.
Te bu ma woo bu mu xooñ te bu mu woo te bu ci am.
Ah, ma dee la rek cere.
Ah yow.
Yàlla bu mu nekk cere tam xarit.
Moom mu fanaan nga tàngal ko.
Bu fanaanee ba nga tàngal ko, teg ko ci poêle bi ba mu xooñ.
Mag yu njëkkee sax dañuy naan ñam bu fanaan boo koy faral di lekk da ngay bari wërsëg te da ngay gudd fan.
Déggal li.
Waaw.
Ah waaw, yàlla baax na, fekk nga am frigo.
Loolu Loolu secret la.
Waaw.
Mais nag xam naa ne yow jamono jii de koo jëlal ceeb suba teel.
Déggoo li ma
tàng la.
Xewatul de bese.
Ah.
Ma ne taxu koo bare de.
Xale yi léegi ñoo ko dul lekk.
Non. Non. Dañ ko xamuñu ko sax.
Parce que man damay gis boo demee Kolda, xale bu ndaw ngay xëy ñu xëy rek jox ko Vert blanc muy lekk te fii xale yi nanguwuñu.
Ndekkee ceeb bi xam nga lu ma la ci gis colopathie. Mooy bëgg reesal bu tëla.
Mais ñooñu ceebu mbéy mi lañ koy toggee, Mado. Nga lekk ko léegi mu rees.
Moo baax.
Macha Allah, waaw.
Waaw.
Bu dee de baax.
ceebu mbéy bi, voilà, ceebu mbéy mi la da nga koy togg léegi nga lekk ko, naan sa ndox mu mel ni comme si musa, parce que Casamance ñoom xamuñu yeneen ceeb yi.
Et puis da lay téye sax.
Ñoom boo demee ñoom ceebu mbéy mi rek ñoo koy béyal seen bopp, ñoom ñoo koy toggal seen bopp.
Ñoo koy bayal seen bopp.
Te am na kër yoo xam ne tey si dëkk yi boo fa demee ni comme horaire bi da ngay xëy ceeb la ñuy teg, ndekkee ko ba suur, jóg a jël seen café.
Mais ñoom nag dina leen téye parce que léeg-léeg xam nga tamit nga lekk loolu dem di bay.
Dañuy béyi ji. Voilà.
Dem ci tool yi.
Tool yi aussi, wala bu ñu paree dañuy tegaat seen café ak meew.
Waaw, Méngoo na. Ndeysaan.
Waaw, ndekki ko ba suur, mais dafa neex de. Yàlla buñ la toggal laalu bu ñuul bii buñ def ko ci cere bi ak ñankatan.
Laalo bu vert.
Ngeen ma.
Bu laalo bu verte bii.
Laalo ñax.
Waaw, laalo ñax ñu def ko soos.
Dafa baax day faj. Naa ko dafa baax day faj. Laalo ñax rek.
Nañ dem seetaan, nañ dem seetaan benn clip.
Moo gën ñu bëgg fee génne maami démb yéen te nekk ay xale yu ndaw. Non.
Bi dañ koy glacé.
Maa la wax lii.
Muy Mado Diaw Fara dafa bëgg mbëggeel. Mado.
Waaw, man dama bëgg mbëggeel moo tax loo gis rek lu ko mbëggeel lal, xoolal lii rek la lay jox.
Dafa bokk ci
Maanaam dundu dundu xol, naat naatu xol.
Lu amul amour baaxul.
Macha Allah, lu amul mbëggeel baaxul besel.
Dëgg la.
Imagine looy def da nga koy def ak mbëggeel ak Amour mu di sa liggéey.
amour.
Li ñuy toog fii ci télé yi du taar wala dara wala xam-xam, mais on fait ce métier par amour ba nga xamante ne booy toog jàkkaarloog askan yi, jàkkaarloog téléspectateur bi, da ngay joxe sa kéemtalaay kàttan ngir ñu bëgg, parce que ñoom xam nañ ni li ñu naan lu jóge ci xol ci xol rek lay dugg.
Bëgg ko la.
Donc woy wu neex bi tubaar fakàlla sama doom ji def ko jëf jeng saala waynde kon xamante ni ci biir xolam la jógee, moo tax mu war a mën a dugg ci suñu xol. Ci noonu dama koy may ki nga xamante ne moom moo di Ndey Binta Diagne, sama magu bopp boobu nekk ci Mbuur, nga xamante ne ki ñu bokk meññ moom moo di nag maman Kinushka, macha Allah, Astou Mbaye Jéeri Ngoone Malobe Samba, kooku nag moom mooy xale jom bi, doomu maritu añ Altambura, kooku moom nee naa pré palais ba ma ngay pandang ci almadi ji.
maa ngi koy may borom Genève. Nuyul ma borom Genève. maa ngi koy xaar de. Mbaaru.
Kon nag maman maritu añ maa ngi koy nuyu, waaye nag dama ko bëgg a may Lisa. Lisa Dior, suñu benn copine bu fi nekk, du xam ngeen Lisa?
Lisa, waaw.
Lisa nekkoon ca RFM, xam nga goneb tubaab la.
Waaw.
Léegi nag bi nga waxee maam da ci yëg boppam ba nee na daf ma yónnee, nee na ay maamam. Lisa Dior nee na ay maamaatam ñoo reyoon gaynde ba ca gànnaar. Nee na sama maam yar gaynde ci Rue Vincent. Lisa yi wax de, du samay kàddu.
Waaw.
Lisa borom baatu tubaab bi.
Ngand la.
Nee na kon xanaa du moom moo am daretu gaynde. Kon nag Lisa jëlal yaa am
Moo am fit. Jël gaynde naa am fit.
Kon nag lii moom neex na tey ku dugg sax il faut ñu commencer sax ñu taggal ñu seeni maam.
Joxe seen juróom-ñaari maam.
Waaw, juróom-ñaari maam. Man moom man ëppale naa juróom-ñaar.
Man de maa Waaw.
Man njaago yi. Balante yi.
Wax naa la ko.
Mankaañ yi. Bappeen yi, séeréer yi, saraxule yi.
Déggoo li ma la wax.
Joolaa yi, pël firdu yi, pël gaabu yi, tukulëër yi,
Dégg.
Yow daal yaay mbokkum ndayum Sénégal.
pël fuuta yi.
Daal mooy Besel Sénégal.
Déedéet, mooy mbokkum ndayum Sénégal.
Am na ku nekk si ligne bi, waxal ma ko Allo.
Nañ ko jël. Allo, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def soxna si?
Ça va, alhamdulilah.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Fatou, maa ngi woowee Dakar.
Ah, fan ci Dakar?
Naka Khadouche.
Pétavin.
Kii tubaab la, Pétavin.
Waaw.
Waa ana waa Pétavin?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Mbaa jàmm ngeen yéen doon nan ngeen dundee suñu seetu bi foofu?
Neex rek.
Mbaa seen xol a ngi feex?
Na tagg ay maamam Khadouche.
Léegi Khadous, yow dafa mel ni naar nga.
Fanaan yeeg yooyu noonu dafa neex ci matinal bi.
Dégguma nga ni.
Mais ni surtout le fait que Bessel di wax ceeb matinal beeg yooyu noonu dafa neex.
Moom ceeb bee.
Dafa neex de ah.
Yow
tàngal ceeb ndekkee ko.
Waa ku koy
Yow am na loo si xam.
Nekkee ko.
Ah.
Neex na torop moom.
Maa la wax lii de, yàlla bu mu nekk vert blanc.
Billaahi.
Waaye dama bëgg nga taggal ma say juróom-ñaari maam.
Xadouche du nga nu ma wax chéri, noo tudd nga ne Xadouche?
Fatou.
Fatou wala Fatouche?
Fatou, Fatou.
Ah Fatou, parce que dama la bëggoon tooñ naan la bu dee Fatouche xam naa Mimouche, Ami, Amouche ak Fatouche ak Bintouche, ñoom ñooy say maam.
Waaw.
Léegi yow taggal ma say juróom-ñaari maam.
Fatou.
Ah benn boobu nag danga ma koy baal.
Ah.
Boobu nag danga ma koy baal.
Mais Fatou noo sant?
Fatou noo sant?
Ba.
Ba.
Ba
Pulo Jéeri.
Mais bàyyi nan naka lañ leen di waxee?
Borom nag ak meew.
Ah borom nag ak meew xanaa.
Yow de doomu ndey maa Abdou Ba nga fële ca.
Man de mbokku ndey Amadou Ba laay wax.
Mbadou.
Merci waay.
Waaw.
Lii laa wax.
Magi àjjuma jooju.
Waaw.
Ak Naser Ba ak Abbas.
Këyit nañ ci jotoon du ma tudd turam.
Ah.
Ah mais yow moom comme te nag yow mais xanaa xam nga sa ñaari maam bokk.
Waaw.
Waaw léegi ay ca maa ngi lay déglu.
Aïssatou Ba. Ak Abdoulaye. Waaw, ñaar yooyu.
Ñaari yooyu daal nga xam.
Waaw.
Waaw mais ba tey moo tane neen daal, waaye yow xam naa ñi gën a jege rek nga xam, ñi xaw a sori sori yooyu.
Xamoo leen.
Xamoo leen, mais nag essayel nga xam loolu. Parce que loolu tamit dafay baax des fois ngay tagg say bopp sax di tagg say maam.
Parce que léeg-léeg sant yi dañu bare te wute te.
Ok xaaral ñu may ko donc xam nga na la ñuy def Fatou.
Oui.
May naa la 15 000 bul coupé, dégg nga.
Nga njogono.
D'accord.
Waa kay nga njogonal, mais defal ci bañ a dugub bu tàng jër ak café Touba ci côté ba maa ngi ñëw.
Wallaay man dama gunge, suur naa.
Ah.
Waaw bés lu tax nga bëgg beñe?
Suur naa.
Non.
Suur naa.
Yow il faut nga nettali ñu sa histoire ak beñe dugub bi nga ci taamu, yow lan la?
Non, beñe dafa yàgg, besel ci boppam moo yàgg.
Déedéet, noonu mbiru beñe bi parce que man bee passé toog naa nit yónnee ma naan ma lan mooy problème mu besel ak beñe, ma fàtte ko.
Xale yi xamuñu beñe, ñoom fii la ñu xam. Bëgg ko.
Waaye tey beñe gi waaye rax ci bu dugub bi.
Mais dama ko doon jaay.
Ah.
Ndey Penda Caam laa koy booleel mu defar ko beñe. Ndey Penda jigéenu Xaadim Jong nee na bul am loo nam. Moo ki nga xamante ne mooy nabu fële ci unité 12 yor fa salon, nee na ñoom dinañ la préparer beñe bu fort.
Waaye naa namm naa ceeb bu fanaan ma ndekkee ko bu fekkee Ku ma mën a invité loolu.
Daaro tamit. Ana Daaro Caam?
Kooku da ngay woo kii nu mu Lalia Diamé.
Madame Guèye.
Ah
Lalia Diamé borom kii Angleterre. Kooku moom dina la tegal parce que sa mbokk joolaa la, nuyu ko sax wax ko mbiru ceeb bi bu fanaan bi.
Déedéet, ñànk tang bu fanaan moom dootu neex, nan bàyyi xanaa ceeb bàyyi ñànk tang moom bu fanaan.
Xamoo nag li neex.
Day sedd.
Ku la ko wax.
Xanaa ñànk tang kese kese.
Laa ilaha illallah, yàlla bu Laay la ba mu am diw ñor.
ñu tàngal ko day xooñ. Boobu ñamaguma ko.
Ba mu am diw ñor bi ba nga dank ko nii la dank yi rëy yooyu may dank.
Waaw Besel ku koy simi bu doon Mado moom ba tey sabadoor bi dañ na, mais base besel mënuma ci moom dara.
Kii arrêtera Besel Baas si mbiru lekk bi tam.
Ah nan muñ rek.
Xam kay wax ma est-ce que xam ngeen ne c'est bizarre que man bëriwuma lekk de, mais dama bëgg lekk.
Nan muñ mais Ah.
Lekk moom dama ko bëgg, waaw. Léegi nag Ah.
Kenn bañut loolu nag baas. Lekk moom kenn bañu ko tubaarkàlla. Kenn.
Xëy na dama ci fës rek de.
Ndax Waa Pikine na nga toog nee nañ boo ñëwee ñoom dinañ la ku ci mel ni Pape Ndour ak délégation ñoom Fat Ba Caat ñoom ñëpp nee nañ nga ñëw.
Waaye léegi am na beneen moom xam naa ne Mado moom boobu la bëgg. Ah.
Mbëggeel. Moom nañ ko baal mbëggeel mu di ci añ di ci reer di ci ndékki.
Non ah déedéet dërëm. Kan yow dibi?
Mbëggeel.
Yow moom mun nga xëy dibi.
Man moo waaw man loolu bëgg naa ko, ndawal bëgg naa ko.
Añee dibi. Ah.
Pire moom foo ma ko invité dinaa dem.
Yow ban ndawal sax nga gën a bëgg yow?
Ah añoo bu nooy bi ma doon lekk ca tabaski meer jaal ga ba sama loxo bi mu nar koo damm. Meer jaal ma koy nuyu bu baax ak ñoom kii dama ñëw di xaaraan këram tabaski, mu ne xar mu tuuti la nu rey. Ma ne ko booboo ma ñor nag mooy añoo bi, ñu ne waa mu ne ma nag tey doo fi lekk. Xale yi léegi bi ma bi série bi jàllee sama doom buy dem jàngi école, xale yi di ko woowee doomu añoo. Mu ñëw ne ma yaay mu yow luy añoo, ñëpp dañ may wax doomu añoo. Ma ne ko mooy xar bu ndaw mbote boobu ku ma ko invité ma jël.
Mu ngi noonu.
Boobu moom bëgg naa sax Mado simi ma, mais dinaa dem.
Amul problème. Kon nag dañuy féliciter rek vraiment xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen petit gàllé, parce que loolu tey lii coow li yëpp yaakaar naa ne war na jeex, lii ndam la, parce que dañ am na ñoo xam ne ñu ngi ko doon gisee neneen, mais teewul tey si petit gàllé boobu xale yooyu ñoom ñëpp presque dañoo réussir seen bac, am nañ ko.
Añoo bëgg naa. Ndam la. Am nañ
Kon gis ngeen affiche bi moom moo nekk nii. Dañ leen di ñaanal yàlla rek mu nekk ci seen njiglaay, mu doon li gën si ñoom, ay diplôme yu bëree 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 topp ci.
Tubaarkàlla, macha
Nit dans la vie da nga koy encadrer, donc la yaakaar naa ne lii encadrer xale yi la.
Rusloo wuñu, waaw, ñi leen encadré.
Voilà.
Les
Mu ngi noonu rek, day tax sax ñu xam aduna. Gis nga xale da nga koy teel a jàngal lan mooy aduna, xale da nga koy teel a jox ay responsabilités yoo xam ne da koy def. Xam nga tey nga nekk xale si kër, nga am sa xaalisu mburu fin du mois, nga compter le premier ba le premier, nga ne ko am téye ko, gérer ko, bu ci dara manqué.
Mooy da nga koy jàngal mu entreprendre, gérer.
Yaa ngi koy jàngal Voilà, yaa ngi koy jàngal nan la ñuy gérer Waaye lan mooy tamit responsable? Parce que loolu da nga ko responsabiliser benn affaire boo xam ne ni tey dafay ne ah, lii dañ ma ko jox, dama ko war a téye, dénk ko. Kon yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Xale tamit da nga koy xamal ne àdduna xëyul rek lépp nekk rose, lépp nekk neex, suukar, déedéet. Da nga koy xamal ne tey dafay neex, suba dafay naqari. Nit loo am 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 alal, du sa doom lu mu jooy rek nga yëkkati dem jëndal ko. Des fois même boo ko amee sax, won ko ne ça ne veut pas dire que am naa ko, ça doit être facile pour yow. Loolu dafa am solo te loolu dafa bokk tamit ci éducation de base. Donc vraiment xale yi, Mado.
Jar nañu féliciter Bessel Bass ci naka, parce que bu ñu fàtte ni ginnaaw bac boobu, dama doon seetlu à chaque instant bu ñu leen doon recruter wala dem di nga xamante ne bu ñuy def seen test yi, déjà dañ doon xool seen ay notes. Donc faut pas oublier que xale yi, avant ñuy dugg si seen Petit Gallé, dañu xool seen notes et ils avaient de très bonnes notes. Parce que je me rappelle de à partir de 13, 14, 16 nañu leen doon recruter. Donc ginnaaw notes yu baax yi nga xamante ne yàgg nañ ko am, donte ñu ngi woon ci biir seen Petit Gallé di ko respecté waale, ba pare Yàlla gratifié leen, ñu am li nga xamante ne moom moo di bac. Te xam nañu bac moom mooy ibbite li nga xamante ne moom moo di àddina. Donc di féliciter bu baax ces enfants là parce que boo duggee ci musique, toujours question yi ngay posé xale yi nga xamante ne dañuy def musique, comme la dernière fois xale bi fi ñëwoon, bare nañu xale bu jigéen boobu di way, du ma citer ay tur, mais tout le temps dañ leen di naan: est-ce que mun ngeen boole li nga xamante ne moom moo di jàng bi ak musique bi? Et tout le temps da nga leen di gis dañ lay naan si man am naa sama doctorat wala am naa sama master, lu mu ci munti doon. Donc moi je me dis que la musique dafay tijji, dina tijji xel, te bu fekkee xam nga bu baax dissocier les choses, ba pare nga am ay mentor ñoo xamante ne dañ lay canaliser, jàngal la ne la musique bi bu jotee, waaye jàng bi, ñoom ñaar ñoo mën a ànd.
Waaye nag féliciter.
donc vraiment jar nañu
Ñuy wax ne bu leen gërëm ki xam taal bi, ki taxani toog.
Dëgg la.
Waaye Ngoone Ndour ma leen yor tamit, encadré leen, xam nañ leen ni lii mooy àdduna, jàng ba pare doogo musique. Kenn du moom Ndour Waly Mbergane, te yàgg na ko, ndax damay dem Médina di fekki Fatou Kiné tamit, muy encadré ay jeunes ci cuub ak ñaw. Comme ñoom te nañ leen di ñaanal Yàlla ñu gudd fan.
Leadership.
Waaw, ñu leen ñaanal Yàlla ñu gudd fan, Yàlla bàyyi leen fi suñu kanam, ndax ñoom seen gudd fan suñu njëriñ la ñun Sénégalais yi. Parce que tubaarkàlla macha Allah, ñoom ñoo encadré xale yi, xamal leen ni jàng avant musique. Xale yi jàng ba mën a am
lii. Ma waxoon sànq, xam nga mënoon nga dem rek xale bi mun way nga jël ko. Waaye nga ne la condition est que nga am note
nga jàng.
Bu baax.
Kon kooku rek Léegi man je me dis lii daf leen gratifier, lii moom maanaam sagu xale yi seen waajur, waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoo leen tànnoon organiser lii, seen sag la.
comme kenn du moom.
Kon mais Mado,
Njaga, Njaga ni ma encadré, ma ne foog ma am bac, moo tax may ñafe ci micro bi pour am bac de micro. Billaay Ndour Waly Mbergane kenn du moom, moom du ànd ak ku jël ndaare. Waaw.
Man de bu Man bu woon, waaye daf maa kaj ji nii.
Déedéet, bac bi des na. parce que Njaga dafa am
Faxas na ma bu Léegi dama ragal, est-ce que du ma dem ci ngóone?
dagg anamu. Ah, moo gën de. Demal ci Njaga, kenn du sama waaji. Sama waaji, sama waaji ndama.
Wuyu ma.
Ndour Waly Mbergane.
Ngeen ragal Njaga quoi. Njaga
déedéet, man ragaluma ko, day sama waay, di sama séddoo.
Mais Njaga moom mooy kan? Maa ko wax, Njaga Ndour mooy kan?
Ah, man de mooy sama séddoo.
Mooy sa séddoo.
Mooy ki nga xam ne dañuy travailler. Toujours travailler et encore travailler.
Mia xam na sama digganteeg Njaga. Njaga mooy kan?
Bu wax ji baree du moom.
Njaga may patron.
Waaw, xam naa loolu. Mais dama ni la bu wax ji baree du moom, bu liggéey bi baree mooma.
Kan?
Ndour Waly Mbergane, Njaga sama waajooju.
Kan?
Fu ma dem moom la, lu ma am moom la.
Non, Njaga xool, Njaga nay na.
Force.
Njaga du maye. Njaga du saraxe.
Man def
bàyyi leen Njaga, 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 maa ko wax.
Man de euro la may jox, moo ma xamali euro, man musuma xam euro. Euro la ma masa di jox. Barke Seydina Muhammad, man du ma waxal nit lu mu deful.
Dëgg la.
Ndax nekk naa pànk boo xam ni kenn mun laa wax na ma mel. Li may wane ci télé bi nii melu man, damaa pànk. Njagaa mu njëkk a jox euro, ma di ko weccee xaw ma euro. Comme moom laa mën a xam ne mooy sama.
Non, dama koy tooñ moom.
Borom baax la.
Moom xam na, man xam naa.
Wallaay ndeysaan, borom
dama koy bàyyeek Yàlla rek. Waa sama Waaw, moom sama
liggéey rek, travail.
Patam sax wax la.
Waaw, sama valise la daal.
Tuuti balaa ngay xam ci sa télé bi.
Mais dafa am tamit lu am importance loo xam ne nii dama ko
Buuba mi ma bàyyi rek a ma metti.
Waaw, dama ko fekkee muy si
ah. Ma ne buuba mi ma bàyyi rek a ma metti.
Pourtant papaam la nag.
Nañ dem seetaan
nit ku baax la.
Sama papa bi Buuba Nduur.
Bien fait et
Nañ dem seetaan. Kon loolu tamit dafa am, waaw, démb waral tey comme ni ko Mado waxee. Waaye damay daal di dem nag ba France, nuyu kooku di Mami Bass, nuyu tamit Maurice ak ñaari disquetam yooyu, princesse am yi, muy rek Aminata ak Mati ak Maman Jolie, ñu ngi leen di nuyu. Waaye doxantu nag dem ba Portugal, nuyu sama ñaari rakk yooyu di Fatigna Balde ak Taïbou Balde bolo. Mi salminimo onon piyu gonɓe toon ɓe famille Bantanto ɓe piyu mi jihani hay goto. Donc di leen
Mado na bàyyi tooñ, nee na piiw. Léegi comme ñu jaare foofu rek piiw Adama Gueye.
Piiw mooy ñëpp si Waa piiw onon piiw ça veut dire Waaw, mooy ñëpp.
Piiw mooy nuyoo. Piiw.
Loolu pël firdu la.
Waaw, comme pël firdu
Pël boobu mooy pëlu Kolda yi.
Waaw, piiw. Léegi nanu piiw Adama Gueye Fass Mbaaw, doomu nday Ayda Gueye mi may jooy te noppeegu ma. Daal fay jóge rek dugg biir Cambérène xool cooco coro sama waajooju ak Cheikh Kandji borom Mbàkke Bawol. Di leen nuyu bu baax baax, di leen wax ne pël firdo yi bu piiw rek mu piiw, jéegi saw piiw. Waaw, Aminata piiw.
Balde bolon mi salminima Biran Balde ha Kolda, famille Bantanto onon piiw kala gonɗo Kolda tan mbimi e mbiɗon onon piiw mi salminimon. Balde Banna Grand B, mi salminima koto am moƴƴuɗo e ammo mino salminama, mino salmina kala debbo maɗa. Maɗo an to jiɗɗa yaade?
Min mi jahata ha Sacré Cœur.
Sacré Cœur.
Maa ngi nuyu nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di madame Touré, moom itam mi ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan, doomu ndeyu Maymouna Gueye, moom itam ñoom ñëpp ñu ngi ci kanamu écran bi duñu seetaan. Waaye ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk les amis wala les aminautes, ñoom naa leen yàgg tuddee, mooy ñi seetaanee ci internet bi. Donc même ñi nga xamante ne moom moo di TFM en direct.
Sama xarit bi nu mu Tuddati sama joolaa bi nje jam jam ci soolaaji saafu Laliya saafu ndi kare sabu Laliya.
Laliya Diémé.
Laliya Diémé vraiment jisinde saafu mo suumay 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 bari bari.
Wallaay de moom xam naa dina kontaan bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu. Kooku di Laliya Diémé ak képp koo xamante ne daal yaa ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, rawatina nag waa Glam Style, sama njaboot ji.
Ay xale yu baax te yaru, xale yu baax te yaru, dëgg fa yàlla.
Dynamique.
Ah
Une équipe jeune et dynamique, da ngay ñëw ñu teeru la, defar la ci yar, ci teggin, gunge la ba ci biti di ree. Comme na Sénégal yëpp dem foofu ci Liberté si seet nan la Gala Balaas Baye Mado, ndax tubaarkàlla macha Allah Mado nga faak ay xale yu yaru di def ba mu baax, ñooñu defaral tey petit tête yi ak bopp yi kanam yi ba mu macha Allah.
Koy bëggee.
Ah, Gala Balaas xale yi maa ngi leen nuyu, ñu tuddati sax ki ma doon defar nu mu tudd?
Kan la ci?
Xale yi Gala Balaas yi, Ndey Diop ak Maki ak keneen ka Ak Fatlay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégam, ay xale yu yaru lañ.
ak Fatlay. Tukulóor Haalpulaar.
Bu ma jógee foofu nag dugg sama kër mama, mama sax neen du ma ko tudd ndax xam nga am ñoo xam dañuy def lu baax te bu kenn tudd leen. Mama Ami Thiam mënul ñàkk ndax lu mënul ñàkk day am.
Mais pël yi dafa am lu ñu wax.
Borom ceeb bu neex.
Fulɓe mbi da teddungal daasetaake koko rondete sa rondi ma jogoɗa ɗum.
Waaw, léegi Bilaay wallaay.
mooy teranga kenn du ko diri. Da nga koy yenu te boo ko yenoo ba pare nga daal di koy téye ba mu dëgër.
Naa ko yaay Daaro Thiam kenn du moom. Maami Fama Touré Diawara kenn du moom ci man, ndax daf maa bëgg. Mère bu ma bëggee noonu mosuma ko gis comme tata Ami Thiam, mënuñu laa ñàkk bañ a tudd, ndax ku def lu baax ku ko wax la tudd la bëgg, ndax yaay sama yaay la dog na lépp. Yaay Thiam dundal dundal loo dund doyul. Yaay ki nga xamante ni mooy Nabu Thiam ak xale yépp ak Ndey Penda. Ah waaye kenn du xadim jongu maa jongu buur séeréer, sama waajooju ci caaroy saa yu sàjjee réew mi yëngu, maa jongu biir séeréer maa ngi lay béggee bu baax a baax ak mama Ami Thiam ak ñi nga xamante ni mooy xaadim borom caaroy ak sama caat ma fa nekk, caatu ñoom Ndey Penda, ñoom ñëpp maa ngi bégg.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Man Sénégal yëpp ndax damay mbokk ndeyum Sénégal, bu ma sàjjoo parcelle yëngu 1 ba 6, 1 ba 26, ñëpp a may béggee. Comme maa ngi leen di béggee waa parcelle, rawatina Adama Ndour sama waa ji.
Kon nag jeex na. Ma ne ko Mami Bassa Tubaab andam ne naniro dédicace ne o ci'an dédicace ndiiki ndiiki rek andam ne ga'ira fulo ne kaaga taxu rek maxey simna wiin we andoona yee ten re a Fatick, a refanga kaaga rek xana re a famille Sarr fe a rena Fatick ret bo Djilor Djidiack Yayem Fimela Diofior, maxey simna nuun a paax a paax a paax. Waagima lima nuun tous, mais nak andam layanga Fimela Diofior in rek bo campement, andam ne layam sereer ke fop ke andoona yee rek ten na leya sereer, maxey leya nuun nu yonga jam yong ne xaye xana fel lool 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 lool. Kon nag maa ngi nuyu maa ngi
Waaw, bu demee ci séeréer dañ lay feelu foofu ndax tubaarkalla maasaan waa kii ngi waa nu mu tuddati sax.
Am na ku nekk Mado waxal ma kii allo.
boo ñëwee ba Yoff nañ ko jël Issa Sène.
Allo.
Naa ko Issa Sène dama cee bëggoon dugg rek.
Waaleykum salaam, sëñ bi noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mohamed, maa ngi wootee ba Kaolack.
Mohamed, fan ngay wootee ci Kaolack?
Quartier Coofak.
Quartier Coofal ba miin nga waa Saam ak yooyu?
Waaw, mag Sam soreewul, Sam moo nekk sama côté daaw xam.
Man nag waa Saara jógaale laa. Saara ba miin nga Saara?
Saar am naa fay xarit.
Ah ok, d'accord. Alors naka sa après-midi, naka foofu ba tàngul?
Waaw, xaw na tàng nag tuuti. Xaw na tàng moom.
Li ma doon laajte tamit, tawu démb bi moom ba egg siwu fa rek def fa ay dégâts?
Waaw, suñ côté bi xaw na am na ñoo xamante ne vraiment laal na leen nag, laal na leen tuuti, ak ñi nga xamante ñoom ñoo nekkee côté Kanda. Ñoom sonn nañ trop.
Xéewal la.
Waaw.
Ah, yal na yàlla faj aajo yëpp.
Xéewal la.
D'habitude après midi bi noo koy passé nag?
Amin.
Waaw, après midi mu ngi nii rek, comme Yàlla def na amul duñu xëy, dañuy toog nii di seetaan. Bu ñu seetaan télé, toog njaboot gi moom lañ fi am.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag di bége, di seetaan.
Kan ngay nuyu en direct balaa Bessel di defanteeg yow baax baax?
Waaw, maa ngi nuyu sama soxna Fama ak sama doom bu ndaw bi, El Hadj Ibrahima Niass laa ko tuddee, maa ngi koy nuyu ñoom tamit.
Mais bëgg naa la laaj dara. Hop, vas-y, vas-y. Ak kan?
Waaw. Allo?
Allo, oui, ñu ngi lay déglu, Mado mu ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi nuyu tamit sama sëriñ bu baax a baax, mooy Cheikh Mahi. Waaw, di ndokkeel bépp taalibe Baay Ñas, di nuyu su quartier bi yëpp, waa Coofal. Di leen dégg yéen tamit.
Waaw, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Moom léegi mi ngi doon wax soxnaam, dama ko bëggoon laaj ndax xam na sant soxna bi ak nuñ koy dàqantele.
Dégg nga Mado, nee na ndax xam nga sa sant soxna nuñ koy dàqantale.
Ah, ñaan, en tout cas xam naa bëgg na ceeb, loolu moo xam naa ko.
Mbaadu ceeb boo indi rek mu jeexal ko.
Ii, mu jeexal ko kay.
Kon nag ñu ngi kontaan ci yow, mais yow, est-ce que xam nga turu Kaolack fu mu jógee?
Turu Kaolack?
Waaw, xam nga fu mu jógee? Lan moo tax ñu tuddee ko Kaolack?
Macha Allah.
Ah, maa ngi dégg benn histoire de. Ñu ne xaw ma benn, d'après lu ñu wax, benn pël ku ñu wax Gédéel Mbodj. Dañ ko joxoon benn guro. Waaw, guro bi dafa xawoon a lakk nag. Léegi moom, xam nga pël yi, samay mbokk lañ, dama leen tooñ. Au lieu mu ne guro bi dafa xaw a lakk, mu ne guro bi dafa kaw a lakk.
Ah, dafa kaw a lakk.
Dafa kaw a lakk.
Waaw, ah, ñenn ñi daal nee nañ foofu lañ jógee, mais nag xaw ma histoire bi réellement.
Kon nag dinaa leen ko tegal, wax leen turu Kaolack, Kaolack ga. Donc looloo indi turu Kaolack, Kaolack ga. Waaw, Kaolack ga dafa amoon partie bu doon lakk. Dinaa ko indi sax vendredi, incha Allah. Moom mooy nekk découverte, turu Kaolack fan la jógee. Kaolack ga dafa am fu lakk bu metti bu fa amoon. Léegi nag ñu naan fenn, nu ñuy def rek boobu ma libéré ko. May naa la 2000, dégg nga? Nga jëndee ko ceeb rek jox ko soxna si.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Donc vendredi dinañ ko gën a leeral, incha Allah rabbi, parce que dafa am fu doon lakk.
Dëgg la.
Ci àll bi noonu, foofu fekk sancaguñu woon Kaolack. Ñu ne, ah, si kaw fële de mu ngi lakk. Looloo indi Kaolack ga. Voilà, moo tax ñu dem nag ba tuddee ko Kaolack, Kaolack, turu Kaolack fa la jógee. Incha Allah rabbi, vendredi dinañ Waa ñu, ah?
Waa Kaolack kontaan nañ ci yow. Waa Kaolack kontaan nañ ci yow.
Waaw, xam nga loolu mooy miroir du Sénégal. Parce que tey bu ñu nee seetu bi, parce que nit ku nekk Boo xoolee si seetu bi, Sa bopp ngay gis.
war nga xool. jël ci njëriñ.
Xam nga tey yow boo taxawee si seetu, di nga gis say défaut, sa bopp bu dëngoon, sa kanam bi bu froissé woon. Loolu moo tax ñu tuddee miroir du Sénégal. Parce que tey boo xoolee Futurs Médias tey, fu ne la ñuy dem ci àdduna bi. Ku nekk da nga ciy gis sa bopp, mooy sa seetu.
Dëgg la, parce que xale yi sama genre gi nga xam ne xamuñu woon Kaolack, dañ ci jële xam-xam.
Histoire.
Ndax xam nañ tey nii ne Kaolack, Kaolack ga la. Te man mii sax maa ngi koy door a xam. Te loolu njëriñ la, te bari naa ci morom. Comme daal fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko teggi de.
Bu ma ko teggi.
Teggi. Boo ko teggee, Adama Gueye Fass Mbao dal sa kaw. Barke Rasulaay ak ñoom Ndey Soxna ak ñoom Pam Ndour. Doo ree.
Nuyu waa Kaolack, ndax foofu sañu ma faa dugg te duma leen ziyaar, ndax sama waa kër bàjjen ñëpp ñu nga fa, sama rakk ki topp ci man ma nga fay sëy di Bana Jaw, wax dëgg fa Yàlla, di chéri Mbidu, maa ngi koy jox bu baax wàcc waayam, waaye ki nga xamante ne moom moo di taaw rek di Nene Mbaye, ñoom Jami Mbaye, waaye nag sama frère bopp Omar Mbaye, yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Malick Mbaye, sama féete, moom nag moom moo di directeur douane fii nga xamante ne moom moo di enquête. Donc maa ngi lay ziar bu baax a baax ak sama jabar jooju moom itam, madame Mbaye, ñaa ngi koy ziar.
Kon nag sànq dama doon tooñ sama mbokk Pël Kolda yi, damay dem nag bandiraɓe fulɓe en, mbimi mbide Seydi Sall Daali, miñam, mi salminima no feewi, mbeɗa salmina joom suudu, mbeɗa salmina gorko ma Hamidou Ba, mi yejjita noon Hadja Ba, Caatu Daali Sow, Kodda Daali, mbeɗa salmina ma, mbeɗa salmina Diye Ba, Afum Daali Sow, mi yejjita noon kawam Sidi Bouya, kala mbimi onon fof mbeɗa salmina mon no feewi bandiraɓe en. Mi yejjita noon mawnam Fatmetou, annene mbeɗa salmina ma Sadibou Ndiaye, Lobbudu naaɓe, Lobbudu naaɓe Sow e famille onon fof mbeɗa salmina mon no feewi, no feewi tan. Mbeɗa wiya mon kam ɗeɗo balɗe kam mbeɗa ara yarde tan kosam, parce que noon mi yiɗi yarde kosam ɗeɗo balɗe noon.
An keñ a yiɗi fof, a yiɗi ñaamde, ɗum waɗi haalo.
Eyyi, annene.
Parce que a waɗa émission ha para a haaltade affaire de ñaama. Aɗa yiɗi beñe, aɗa yiɗi maaro, aɗa yiɗi kosom. Machallah.
Mbeɗa yiɗi njoomri.
Hay njorndi. Xawma kan moo lay simmi, mais lekk kat nga.
Ñi sant Baaxum ñoo may simmi.
Dëgg Wax na dëgg nag, ndax ñoom ñooy borom soow ak meew.
Dëgg la.
Boo meemee ca Fatal Kal fë ca Daara Jolof ak Salimata.
Te ñun dafa am sow bu man, dafa am sow bu may naan de ak bu ma dul naan.
Dégg li.
Waaw, man du ma naan n'importe quel sow.
Sow piir
dañuy ñëw fii nax leen sow piir, non.
Du sow piir.
Non, sow piir dafa am Sow piir ci biir sow piir.
bi am kàcc.
Nga ne ma.
Lu leer laa la wax.
Bu original ak boo xam ni foo la.
Non, amul foo de, mais dafay xam nga loo gis.
Maanaam catégorie la daal.
Voilà, catégorie.
Est-ce que du ci nag yi niñ koy jëlee ci atu nag bi wala?
Loolu la nag.
Ok.
Nag bu am 2 ans meewam.
Moo dàq.
Moo dàq ci meew yi. Boo ko woyalee nga am soowu bilaame. Xam nga nekk ak ay mag mag yar la ngay dox si àll bi.
Bu doon Mado ba tey sabadooram dañ na, ndax dinaa ko simi ndax jaw la sant, mais yow man xaw ma ku lay simi.
Khadija Fall kaay atte ñu.
Ma dem Daara Jolof.
Xale baa ngay melestiku.
Khadija kay moom li ma ko
Non, sow boobu boo ko woyalee rek ba mu woy ba nga dindi dax ci kaw.
bi génn
Li ci kaw noonu suukar ko.
Ah, kii nag wax dëgg yàlla, waa Sénégal ñëw leen ñu simmi ko. Yow doo dese dara comme ndax xam naa ni mbiri lekk ñor na la. Njar ñor na la.
Ak woote kaay leen ñu daxin yu mu mën la. Maa la wax lii tey.
Non, xola man horaire bi su ma demee, est-ce que xam ngeen lan lay njëkk a lijjanti?
Waaw, yow dafa mel ni ci sa émission bi yëpp waxtu lekk bi.
Non,
rubrique lekk bi moo la ci dàqal.
Loolu kese, parce que en fait da ngay am plaisir bi. Le fait que ngay gis ñii ni ñuy démerder, dem taxañi matt yi, ñëw taal ko, saxaar bi di leen rey. Xam nga nit du sonn ci waañ Mado, dem taxañi matt, lu ne dal ko ci mu indi mu teg ko Waa ba pare ñëw coono gi, ñaq gi, saxaar si, mu ñëw mu taajal la ko.
Te toggee matt dafa neex.
Man je pense que vraiment war
ngaa jaajëfal ñu dugg ci waañ wi.
Mu ngi noonu.
Waañ wa tàkk na. Loolu way nañ ko ndax waañ ku ci dugg, même bu dee ruy lay defal sa, jaajëfal ko ndax waañ dafa metti.
Dafa metti.
Tàngooru waañ ak xalaat bi ndax neex naam neexul, nga pare teg. Yow sa bopp sax nit ñi dinañ lekk, mais yaa ngi déglu ku ne ni ah tey toj nga fi. Mais xam nga bu ñëpp lekkee ni teg sax, même yow mu neex si yow, yaa ngi xalaat nit ñi lu ñuy wax. Comme jigéen kenn amul payam.
Kenn amul fayam.
Kenn amul payam. Ñiy dugg ci waañ, am na jigéen ñoo xam ne waañ du leen gis.
Dëgg la.
Man de moom daa am koo xam ne dama
kooku nag yal nañ ci yàlla musal nag.
Waaw.
Waaw, jeeg joo xamante ne waañ du la gis moom, kooku moom ala kulli al boo demee ci sa biir kër sëy fa moom, doo fa dégg wii wii boobu jigéen. Tubaab fakàlla la jeeg dëgg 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 dëgg, balaa ngay mën dara il faut nga jàng togg, ndax togg dafa baax. Yàlla boo nag sëy ci kër goo xamante ne kër gu mag la, nga war a nekk ak say peccor go.
Waaw, ak say goro. Mais Mado, est-ce que léegi sax nit ñi amati nañu notion boobu ñuy fóot pare passé? Mado, loolu tamit war nañ xoolaat de, xale jigéen ñuy fóot di
Fóotu ñu passé wuñu nan waxante
dëgg mel yow sax.
Non déedéet, man moom gaa damay wax ak wërgël képp.
Fóotu nu passé wuñu ñun fi mu ne nii maa dërëm mi la nu yenu rek.
Léeg-léeg ay penalty yu rëy am ci biir émission bi.
Naa ko fóotu nu passé.
Léegi daal man daal ci li ma seet ba seet, li ma jàngat léegi ci li ma jot a jàng ci télé bi, sama gàtt gàtt fii conducteur dafa war a am. Léegi dorénavant Mia da ngay bàyyi rek boo paree ak waa kii ak waa Wareef, di nuyu waale nag ñoom mami Wareef, di wuyu waale nag la grande Royal Evatra ak sama ex chéri waaj. Waaye Mia, solennellement dama lay laaj pour ngay def fil conducteur. Man nag man duma la nëbb, man moom togg sama c'est ma deuxième passion. Leneen la ca des bale, dama bëgg bale, waaye raxas ndab mën na maa tax a jooy nii. Sama yaay daf ma ci doon dóor ak bale, mënuma.
Foo ma mun ko.
Dina
damay bati bi sax pour mun ko.
Li nga def fii da nga kaa mën a weesu.
Wala bati may ne.
Wala ay dëbb ak yooyu. Man daa xaw ma noo koy kiiyee.
Xam naa ne am na feeling, am na caaj.
Donc ñu ngi koy souhaiter rek joyeux anniversaire kooku di Soukey Diop, doomam yëpp. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Ki ci kër gi la nag, signéwul turam, moom tamit moo koy souhaiter joyeux anniversaire. Di ñaanal ñëpp rek jàmm, di wax rek jàmm ci la lépp xaj, boo amee jàmm am nga lépp. Di nuyu nag sama goro, ndaxte moom ma yoroon sama taaw boobu ca France, ah mooy sama bébé boobu ma amoon.
Dëgg la, sa bébé bi, sa turandoo.
Sama turandoo mu ngi noonu nag. Donc maa ngi koy nuyu, kooku di Adama Jaw Jaw Fara, kontaan naa ci yow ni nga ma téyelee sama doom jooju, maama sama xale bu yaru boobu. Xam nga yar nit mu màgg nga joxe ko, maye ko ba mu am borom kër, donc loolu sant yàlla la. Di nuyu sama sët yooyu di Awa Jaw ak sama turandoo, maa leen di nuyu lu baree bari. Mais Mado, macha Allah.
Comme li Bessel waxoon daal, li dërëm waxoon sànq, defe naa daal fecc ku koy def mag lay doon, waaye fi xale xale ko moom. Léegi daal je pense que dinañ commencer dugg saal wut suñu benn coach ndax ñu mën a am endurance. Waaye ci noonu rek damay topp say tànk, souhaiter joyeux anniversaire de la part de Pape Fall mi nga xamante ne caméraman fii la nekk. Donc nee na mi ngi souhaiter Mayande Maman Ndaw, di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Di nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Khadija Fall, la grande maquilleuse, moom moo ñu jàppale tey ci taaru kanam bi.
Sama rakk bopp depuis Bordeaux, bana Biba Diaw, ñu gën ko xam ci turu Dieynaba Oumy Ndiaye London, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye comme ni ma koy waxee boobu ba léegi rek, soppe yi nga xamante ne ñoom ñi ngi ñuy seetaan à travers internet ak li nga xamante ne moom moo di suñu page ba ci page Instagram. Donc ku mel ni Nongi Nogina nee na moom mi ngi ñu seetaan di ñu suivre à via Instagram. Ba pare yaayam daf ñu sopp, yaayam mi ngi tudd Aram Diop, dëkk ja Thiès. Kon ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, dërëm yaay.
Boo jógee foofu rek ma daal jëm fële ci HLM Grand Yoff, nuyu ki nga xamante ne mooy Abi Ndiaye, madame Abi, di ko béggee bu baax a baax, yor foofu ay vaisselle di ko jaay, nekk suñu soppe nag. Bu ma jógee foofu rek dem ci Ndeye Gueye, nee na mu ngi ñuy seetaan, suñu doom baay boobu Gueye Ndioro ak Awa Diop fële ca Diourbel, di la béggee bu baax a baax. Waaye nag kenn du Roqee Falilou Fall mi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, maag Mado fi la nu bettoon daaw ak Mati, bettum jàmm ak salaam, yónnee ñu ay Getzner ak ay perruque yu rafet.
Mais moom di ko wax rek namm nañ ko di Mati Carter, voilà, ñu ngi koy kuku.
Bu baax moom nga xamante ni tubaarkàlla doomu ndey Yàlla Walin Fall, sama seexu yaay boobu nga xam ne ñooy sama sang yaay, ñooy jox sama yaay sagri njaam, ñoom Walin, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne Roqee Falilou fàttewuñu la benn maam Roqee Cuun Baay xaali, kenn du yow, ndax tubaarkàlla fu mu terale Mati teral ma fa.
mooy Walin Fall.
Moo tax du ma leen fàtte benn yoon, même Mati nekku fi, dinaa leen di nuyu fu ma toll, di leen fàtteeku. Maam Roqee Baay xaali ku baax a baax, Séri Diop Sarr fii ci Yoff, du day jékki-jékki rek bett ma bettum orange lu ne tëj daal sama téléphone bi, sama kenn du yow Fall jàmm laay.
Dina la neex te doo si Doo ci mer. Kon nag Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, papay xale yi, kooku di Mati ak bébé Aminata ak Mami Bass ak kooku di bébé Fatou, Jolie Fatou, voilà, moom it ñu ngi leen di nuyu ak Maurice, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu lu bare bare.
Déedéet.
Ndoy Mali Marème Ndoy ñu ngi koy nuyu, kooku di Anta Ndoy depuis Xaar Yàlla, à toute la famille Ndoy, ñoom tamit ñu ngi seetaan émission bi. Di nuyu nag ki nga xamante ne moom day sanam lu mu ñàkk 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 jot, des fois sax da koy enregistré ci télé bi, parce que dafa boo demee ba kilifa di la seetaan. Moo tax nee naa leen tey moom bu ma demee xam naa dinañ xëcc sama noppi, sama xëcc sama noppi
Ambiance
liggéey bee ko laaj.
Voilà, mu ngi noonu nag fanaa i jam an jaaɗo Makka aɗa ara aɗa ama.
Aɗa am
Besel annene wota waɗ ɗum a ɗiɗo tubaji fof a fotani ɗum ɓornade mbiya ɗum tan Sey voilà, Seydi Sow a jarama, kooku di Malick Omar Bayel Sow.
Maam yooyu lay wax.
Fu mu nekk mu ngi seetaan suñu émission, day seetaan Télé Futurs Médias, te moom tamit dafa am nag kóllëre bi nga xamante ne da ko sekk ak borom kër gi. Donc loolu ñun dañ ciy am mbégte bu rëy a rëy. Lu mu ñàkk-ñàkk jot day enregistré émission bi, bu amee temps mu toog di ko seetaan, di ñu ñaanal. Sow Pullo Ardo a jarama, Malick Omar Bayel Sow. Min beltima e an, neɗɗo ala so wona bandum. So ɗum ɗon noon tawi aɗa waɗana minen duwaw, ɗum ɗon meɗen mbiyama tan annene yo Allah rokke juɗɗe balɗe e cellal e sellirede. Aɗa darani leñol, jiɗɗa ko leñol, ɗum tan noon neɗɗo ala so wona hoore mum, kono neɗɗo ala so wona bandum. Ɗum ɗon ko yettere Allah. Seydi Sow, min beltima e an no fewi. Mbiɗa salminama joom suudu maɓe foof noon, kamɓe foof mbiɗa salmina sukaɓe maɗa ɓe.
Wallahi fof mi yahat mi Janggude haalpulaar no feewi.
Amina. Na ko salmini men ma Amina, sama jabar ju ndaw jooju nga xamante ni sama caatum yaay la nag. Amina, mi salmini moon, mi salmini moon Fallou Ka, ay waay dërëm ngir Yàlla mi salmini noon Salimata.
Basa Tubaab Bas Gaynde mexe simna nuun suula bas bo yayem weccima andune rek ten re séeri lemi leyne rek nam yong ne koy andam ne yong ne xaye a fela lool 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 lool.
Wallaay.
Ah, kon nag fu ñuy dem?
Xanaa rek dem ci séeréer yi daal di leen di nuyu, dem nuyu sama waa njamaan yi, ku ci mel ni Issa Sène ak ñaari jabaram ak maam Roqi, ay séeréer yu ma bëgg lañ.
Nuyu Fatmata Touba. Ma ne Fatmata Touba, nañ ko nuyu.
Damaa déggul mexe naanum rek, waaye commune ma naanum leen, waaye ñoom naan nan ma mexe naanum sim naanum.
Naafiyo koy ak mexe Mitambina.
Ñu koy waxee maafiyo. Naafiyo koy mexe naanum ak waa Jonwaar.
Mexe ciya nun.
Mexe ciya nuun.
Dédicace fe.
Dédicace fe.
Yam Samiro.
Yem Samiro Issa Sène.
Xam nga nag Waxuma la Issa Sène.
ak waa këram. Man dama xam ne rek du
Yam sam i yong fa jam.
ay Araf.
Yam fa jiyo, gis nga ku fi indi benn problème. Bàyyi noonu ma ko santi rek ma rom fa ji.
Nga defoo ko noonu.
Waaw.
Ah, moo taxit Mame Mendy topp na la ba sa jaaro bi Mame Mendy. Waa kay, muy noonu, nañ dem seetal benn moom. Macha Allah, vraiment pas de danse. Man moom faaw ma jànge fe, surtout bii moom bii. Non,
Bas Cugg nañuy woo mu ñëw fi sàjj.
Mu sàjj jàngal ma ko.
Tegal ñu ci wet bi, tegal ñu ay yëf.
Kon nag nee nañu duñ la may lépp nga jël lépp, ndaxte ña nekk ca gannaaw bu ñu ñëwee duñu am dara. Te nag ku xam télévision xam ne ay waxtu la, ay seconde la, ay minute la. Kon nag lu ñu amoon ci waxtu jeex na.
Kon nag Waaw, maa ngi lay remercier bu baax a baax, Bessel.
tàggoo.
Xanaa rapidement rek génnee ki nga xamante ne moom moo di maman Leuzma. Tey nag moom moo ma habillé, maman Leuzma.
Couture. Donc mi ngi joignable au 77 794 76 32. Di remercier équipe bu Glam Style ci petite tête Fatlay bi. Képp ku ci bëgg rek, ah, na nga ci ñëw, wala petite tête Bessel Bass noonu nañ ko tuddee, wala petite tête Dërëm Yaay, ñoom itam képp ku ci bëgg rek mën nga ñëw Glam Style, 77 552 39 78. D'ici là, portez-vous bien. Demain matin yeewu leen, semaine prochaine ak ñetti doomu Penda Naari.
Maa la wax li dara du doy, Dërëm Yaay.
Tubaarkàlla, di wax Mbégte kontaan rek di wax ni am nañ yaakaar ne lépp lu fi def rek neex na.
Ndeysaan.
Lépp lu fi njuumte rek ñun la.
Wallaay.
Yàlla suñu borom la, mais ñun liñ ci jublu rek mooy ngeen Di bégal Sénégal yëpp, di wax ne nag maa ngi ànd ak Galabaye Star Baye Mado.
bégal leen.
Waaw, yow, en attendant dama lay kii pause agum foofu d'abord ba ma ñëw. Kon nag damay nuyu rek sama rakk ju baax lool ci man na koo xam ne vraiment dàll yi ma sol ni moom moo ma ko mën may, Mariama Fati, madame Baldé depuis Espagne. Ma koy nuyu di jaajëfal sama beneen taaw bu nekk Bordeaux di Amina, moom it maa ngi koy nuyu, di nuyu sama chéri yooyu di Serigne Saliou ak Cheikh bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara lu bëree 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 bëri. Kon nag damay jaajëfal rek képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan, waa dërëm bi nga gërëmee waa Daara Jolof.
Waaw, ma nuyu Fallou Ka directeur ak directeur Daouda Sow, ñoom ñëpp di leen béggee.
Daouda Sow.
Ak waaw, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk Daara Jolof, Salimata, ñoom Fatel, bàyyi ma famille ba yëpp ndax ku lim da ngay doo matal. Di leen nuyu, di wax ne waa Daara Jolof yëpp man am naa ci ñoom mbégte. Di wax ne nag ki nga xamante ne moo ànd ak man ci bopp bi, tubaarkàlla macha Allah, tiim sab nawle defar ko ba àdduna ne gës kay yombul. Jaw farama jaw xoor, yàlla na la yàlla fal cet ba nga yeggale sa sago, ndax tey ku ñu gis ni ñu yaañee xam ne ci salon Mado lañ jógee, mu defar petite di tuddee ko dërëm yaay. Képp ku bëgg ci dërëm yaay bi da ngay dem foofu ci Liberté 6, numéro téléphone bi 77, jàpp ci Mado.
Mado jàppal.
77 552 Naata?
552 78. 552
552 39 78. Nga daal di am ci petite tête yu mucc ay bi ak make-up yu toog yi nga xamante ne une équipe jeune et dynamique ñoo fa nekk, xale yu mën li ñuy def. Su mu ñëwee nag si robe bi, ma jëma ci ki nga xamante ne l'infatigable Babacar Ndiaye, Miroir Couture, numéro téléphone am, képp ku bëgg ci robe yu rafet yi da ngay def 77 375 99 86, nga daal di am robe bu impec. Daal di wax ni Pape Ndour l'infatigable, fàttewu ma la benn yoon, Ndour Waali Mbergane, sama rakk jooju, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Amiin.
Góoru ki ne di la béggee bu baax baax, di béggee waa Sénégal yépp, di wax ni am naa mbégte rek jàkkaarloog sama doomi ndey yi nga xam ne yàlla na leen yàlla lafal cat.
Amiin, lafal ñu cat ñun ñëpp.
Tàggoog ñëpp ndeysaan.
Waaw, donc ma leen di jaajëfal lu bëree bëri rek, di féliciter aussi sama doom yooyu nga xamante ne am nañu bac, di sama taaw boobu nekk depuis Kaolack Binta, sama beneen taaw bi Jolie, sama beneen taaw bi Abdourahmane, ñëpp daal, tout le monde. Bu ma limee rek damay daal jum te damay bañ ma dem kër ga ñu may sonal. Donc maa ngi leen di ñaanal ñi am bac ñëpp nag, leen na doon seen njiglaay, ay diplôme yu bëree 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 bëree. Waa Prince Art, voilà, Ngone Ndo, vraiment xamoon naa ne xale yi dinañu am lii, ndaxte dama dem seen kër di def émission. Xam nga nit du jàng kese, mais surtout xale yi jigéen. Mu ne leen ñu am émission togg, mu ne leen kaay leen ngeen participer. Non, dañu participer ci togg bi. Mu nekk mu woon la ne kii dafa nekk di éduquer xale yi. Waaw, parce que loolu, mais nit xam nga bu njëkk ba nit du sa doom kese nga doon yar, da nga doon yaraale sax doomu jàmbur yi, parce que doom buy jëriñ kenn xamu ko. Yow mii sax da ngay jur sa doom, leerul na ne ndaxam doom boobu dana la jëriñ, doomu jàmbur jóge ca àll ba daal di lay waaw. Donc moo tax rek ku njaboot daal jëlal njaboot ñëpp nga yemale leen.
Boole leen.
Baal ne banna an ko ɗum mbaɗɗa ɗum waɗi minen pi nguufɗa minen wayno ko an itti minen ɗo reedu ma ɗo. Ya Allah yomma moƴƴere, okkama juuɗe balɗe e cellal e sellirede, waɗanama sutura yo kala ko min anni e mbomin keeɓi e ma ɗo ha min mbawama ɗum waɗande. Kon dañuy wax rek mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne jàkkaarloog téléspectateurs yi, ñu sant ñu nag ñu bégal leen. Waaye comme te nag nit ak erreur ñoo ànd, bu ñu si defee lu ëpp, wax lu ëpp, ñu ngi jéggalu lu bare bare bare, te ngeen xam ne rek suñu ñàkk mottadi la. Moom moo tax rek. Waaye di gërëm tamit équipe technique bi, gërëm waa kër gi ñëpp nag, parce que da nga koy commencé ci da ngay commencé ca kër ga, ci buntu bi ba nga dugg fii si biir kër gi, parce que loolu yëpp c'est la famille. Koo romb rek am na njëriñ boo xam ne amal na la ko, am na loo sekk ak moom. Kon ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di wax jërëjëf. Yal na fi yàlla yokk jàmm, yokk fi xéewal. Képp ku fi yeewoo di fi def émission, yal na émission yëpp neex. Ñetti doomu Penda Naar yi jaajëfal leen lu bëree bëri. Waaye nag fulɓe mbi Neɗɗo so neɗɗo mo yettata neɗɗo wawa yettude Allah. Loolu nag, ku dul gërëm doomu aadama, munoo gërëm nit. Kon moom dañ koy gërëm. Nee naa ko sànq, dafay neex nga am ku mun kanam, ku mun bopp, toog si plateau bi. Bu bopp bi xawee dëng, sànq sama bopp dafa dëng te ma bokk ak moom plateau, bu ko neexoon du jóg sax defaraat bopp bi. Kon mbaax rek moom moo am solo. Dañ koy ñaanal, yal na Yàlla gën a wéral loxo bi, Yàlla gën a wéral xam-xam bi, mu dem ba am ay salon yu baree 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 bare bala école yaa yal na la ko, non, yal na la ko Yàlla may, jomb la. Ya waaw, yal na la ko Yàlla may, defaral la école yu bëri, parce que vraiment Mado, bu la neexoon du la si, waaw, du la si fekk daal. Kon nag dañuy tàggatoo ak yéen rek, Alioune Mbaye Nder bi di ko wax Mia daal yi du ma la ko may.
Mayal ma ko sama doom ji bébé, noo tuddati?
Na
Borom masque bi, noo tudd?
Khadija moom it, Khadija si maquilleuse bi, café beeg ñoom ñëpp, technique Ñëpp daal, voilà, nuyu nañu ñëpp.
Ibrahima.
Donc di leen jox man rendez-vous incha Allah vendredi.
Yaa yàq yaay baba.